Kon marchandise mi ko ameel moom mi def mu ihtikaar, bu fekkee jotagu ca, bu ko génne asakaale bi saas du baax. Bu ci jotee te jëragut it ba mu ngëm njëgg ba tey bu ko asakaale du doyagul, waxtoom jotagut. Balaa waxtoom a jot rek marchandise ma jar ba mu ngëm njëgg mu wuru sa xaalis, lu njëkk loolu bu ko asakaale rek solo na boppam. Aw nuqilat wala toxaleef asaka ja li dooni jëm lu leen yées, kooku nag moo gën a doy waar. Maanaam léegi asaka ji fi mu war a joxewoo ko fi te fa nga ko yóbbu ñoo far tane ñii, ñoo tane ñi nga fi bàyyi, kooku moom du doy moom. Ne moom fekkoon ne ña ngi ko jëmee ñoo gën a ñàkk ñi moom, donte lépp nga fa yóbbu du ko tee baax, waaye nag bu ñooñu tanee ñii moom musibaam. Aw du fixat wala jiñeef ko bi ijtihaadin ci kaw farlu li xëyri mustaxiqin ñeel ku dul aj yeeyoo. Ijtihaad mooy jàpp ne lii jaadu na, ijtihaad mooy jàpp ne war naa mën a nekk. Maanaam boo gisee boo joxee asak koo xam ne waroo ñu ko woon a jox, waaye loo nga yaakaaroon ne sañ na ko, dangaa defoon ne sañes na koo jox ba tax nga jox ko, mel na nga jox ko ku bari li lool, mbaa nga jox ko ab jaam mbaa bi yéefar, ndax defoon ne ko war a lekk la ci kaw na nga gisee, ndekete yow moom waru koo lekk, kooku ba tey du doy. Gis koo defee ne rek sañ na koo lekk, ba nga ko joxee ndekete yow moom bokkul ci ñu ko war a lekk, du tax asaka wàcc la. Wata mu teg ci nag wata xal dara te gàntal radduha ak delloo, jox nga ko te mëneestu koo nangooti, te bu fekkee mën nga koo nangoo moom ñu nangu ko, bu fekkee jëmm jàng fa mbaa mën na ko fay, kon moom dañ koy daal di laaj. Moo tax mu ne fa in amkana radduha axazaha in kaanat baqiyatan bi xayniha aw xiwadaha in faatat bi tasarrufihi aw bi xayrihi wa kaana xarrahu. Maanaam bu fekkee ba léegi ngeen moom mën nga koo nangu, moom jëmm jaa ngi ko joxoon asaka ba tey ngeen sakal ko ba mën nga koo nangu. Bu fekkee jóg jëmm ji nekkatu fa waaye moom moo ca soppandiku ba te am na lu ko mën a fay, waaye kon lam ko soppandikoo rek nit ki bu ko jaayee jëlal njëgg nangul njëgg, wala sax la ko fa jëlee du soppandikoom, yàllaa ko dogal, waaye nag dalaa nax, moom moo la nax ne la man day ab jullit laa bu loru, ndekete ab yéefar la ba nga jox ko, kooku moom doon ci sax yàllaa def ñu sàcc loola mbaa yàllaa ak jur la woon loola dey, du tee moom nga sañ koo fayu mu delloo la sa asaka, ndax moom dafa laa war. Wa taxadaradu ñu seetee ilal imaam dara ilimaan ba, ilimaan bi moom kum seetlu ci xalaatam ba defee ne kii war naa yeeyu asaka, mu jox ko ko, ndekete yoo juum na it, lu mu def day mel ni àtte yooyu jamono kenn dara du ca deñ. Moo tax mu ne fatabayyana annahu xayru mustaxiqin koyit fa tujji siw li annahu hukmun laa yutaxaqabu, te mu ne àtte buñ déngat. In taxaddara radduha ni wa illaa nusixat, moom itam bu fekkee mëneesu ko jotaat ca waaja, waaye buñ ko mënee jotaat moom it nangu ko. Aw taaxa wala mu coobarewu bi daf fihaa ci ak jiñam li jaayirin ñeel aji jeng fii sarfihaa ci joxeem. Maanaam bu la wóoreen ilimaan bi manduwut ko jox asaka itam du ko jëmale fu mu ko war a jëmale mukk, du ko def, ba noppi teewul nga jox ko ko ci sa coobare, forcé wu la def la dara, yow yaa ko coobare wu def ko rek, loolu boo ko defee du tax asaka wàcc la, yaa ko defagu teyam. Waaye nee na sax la koy tee doy mooy la nga foogoon am ca, mooy manduwut te ba nga ko joxee joxu ko kam ko war a jox, te bu yàlla tombalee mu jox ko kam ko war a jox moom mu baax. Moom la sara bi wax naa wa sarafaha li xayri mustaxiqiha, su boobaa lam tujji si fa in dafaha al jairu li mustaxiqiha it ajzaat. Aw bi xiimatin wala mu joxe xayma lam tujji si ko it ba tey du doy. Maanaam nga war a joxe pepp mbaa jur nga bàyyi ko léegi joxe xayma ja, wala nga joxe wala nga war a joxe wurus xaalis bàyyi ko joxe xar mbaa leneen. Ne loolu boo ko defee fekkee ci sa coobare la, kenn forcé wu la ci moom du doy. Mel ni nga war a joxe barigo pepp mbaa ceeb nga seet la mu jar nga joxe ko ci sa coobare rek, wala war a joxe xar daal joxe 10,000 rek, wala ñu war a joxe nag wala yooyu nga weccee ko leneen lu bokk ak loolu, bu dee sa coobare du doy. Laa in ukriha waxun dem forcé fa na ko nag, buñ la forcé ci jox ga ilimaan ji jeng joojee mbaa ci joxe xayma ji moom buñ la jaa forcé moom dana doy. Aw nuqil wala toxaleef ko li mislihim jëm ci ñu mel na ñoom. Xam nga la waxan du doy ne mooy Fa nga taxal asaka jóobu ja ñoo tane ñi nga bàyyi sax. Mu ne nag bu ñooñu melal nañ ñii nag ñoom képp, rawante ne bu ñooñu gënee loru, su boobaa kon moom dana baax. Nu xilat li misli aw quddimat wala jiitaleef ko bi ka shahrin ci lu mel ne weer rek fi xëy nin ci kee wa machet ak jur. Bu fekkee ne itam teel ngaa joxe asaka ji waaye weer rek la jiitu at mi, te loolu wurus la mbaa xaalis mbaa jur, waaye du pepp, wurus ak xaalis la daal mbaa jur, nga teel ko joxe nag bi diggante bi desee weer, mu nekk su boobaa itam koy dana doy. Dana doy tañ sib ko, mooy fattu gisiw maxal karaaxat. Fa in baaxa ndem sànku na al muqaddamu la ñu jiitaloon fa xànnil baax yi kon mu asakaal la des. Dafa wax ne nag li lu weesu léegi asaka ji nga teel a génn itam des weer mbaalu ko ëpp, bu fekkee laata muy àgg ca fa mu jëm daa far sànku benn yoon, jot àgg ci nañ ko jëmale woon, dañuy seet kon li nga dese yow, li nga dese bu fekkee ne mat na nisaab nga génnewaat yenn asakaati. Moo tax mu ne fa yuxriju asakaata xanil baax yi in kaana nisaaban illa in kaana at-taqdim bi samanin yasirin ka salaasati ayaamin fa yadiha al muqaddam. Lu may nag li nga ko jiitale daa néew lool, mel na ñetti fan dong la, kooku moom loolee nga teel a joxe bu sànko yi du tax ñu fay la war la nga génne asaka ci li nga yor déedéet. Waaye nag boo ko jiitalee lu toll ne weer mbaalu ko ëpp, ñu wax ne dana doy waaye des na ko sib, sart ba mooy mu àgg. Waaye bu fekkee laata muy àgg dafa sànku, dañu xool li nga yor li des sa loxo mati nisaab faaw nga génnewaat ci asaka. Wa in talifa ndem sànku na gis u nisaabin xaajum nisaab wala yumkin te jàpp ndi wutoon al adaawu jox ba saqatat kon asaka ja wàcc ko. Dafa wax ne bu fekkee yor nga lu mat nisaab waxtu génne itam jot na, waaye la tee nga génne ko mooy dangaa gisul koo ko jox ba alal ji ci boppam moom nga mënta waaxu jot ca, ba far nag am lu ca réer mbaa luñ ca sàcc ba matatul nisaab léegi, ne suba ba asaka wàcc na la, ndax du sa càggante. La teexoon nga génne ko fa saasa mooy gisoo woon koo ko jox mbaa leen ngànt, ba léegi yàlla def na ci coobareem matatul nisaab, kon léegi sa jaan wàcc na. Kaxas lihaa niki ak beram fadaaxat te mu sànko, su at mi deexee nga ber asaka ji ne asaka jàng ne laata nga koy joxe du sa sàggante du dara, waaye laata nga koy joxe rek far yàlla def ci coobareem mën naa lakk mënees na ko sàcc mbaa leneen, su boobaa itam sa jaan wàcc na. Laa in daaxa waxunu dem sànku na asluha cosaanam. Mu ne nag bu fekkee ne asaka ja laatuwut, sa alal ja sa alali bopp moo laatu, dangaa ber asaka ji fee ber la nga moom fee, ba lakk nga ñëwee lakk sa wàll bàyyi fa asaka ja, du tax nga téye asaka ja, faaw nga joxe asaka ji moom, faaw nga joxe asaka ja, waaye doone rek la ma amoon lakk na naa ko téye. Wa damina gàddu na asaka ja in ak xaraxa ndéem yéexee na ko xanil xawli walis at ma, aw adxala wala mu dugal ko wala mu dugal néeg xushrahu asakaam ja mu farritan mbir muy aji sàggan dong, laa mu xasinan du muy aji aar, du muy aji sengeel. Nee na bu fekkee ne at mi jàll na nga door koo génne, dañu jàpp ne kon dangaa yeex, maanaam at mi agsi na, ki koy war a jëfandikoo mi ngi fi, mën nga koo génne jox ko, defoo ko nag léegi ba at ma jàll. Bu at ma jàllee gannaaw ba bu ca dara xewee itam du tee yaa war a fay asaka ja, bu ca dara manqué mbaa lépp ñu sàcc ko mbaa mu lakk yi du tee nga fay asaka moom, ndax mënoon nga ko joxe ci ba muy at may door a dee amoon ngànt, kon léegi yaa ko garanti, maanaam kon léegi bor la booy gàddu war koo fay. Wala léegi nga fat asakay mbay te la nga ko fate du ngir aar ko ba gis koo ko war a jox jox ko ko, ki nga ko war a jox mi ngi fi mën nga koo jox waaye teewul nga fat ko, moo xam la tax nga fataale ko waaye da nga koo fataale, waaye bëgg aar moom taxul. Kooku bu yàlla dogal dara xew ci rek nga fay, waaw da nga fay asaka jooju. Moo tax mu ne laa mu xas ci nan, bu fekkee da nga koo fat nag ngir sàmm ko ba gis koo ko war a jox, waaw da ngay bañ mu tawte mbaa ngay bañ jur gi ñuru ko te ki ko war a jox ñëwagut gisagoo ko, tax nga fat ko loolu moom mu sànkoo doo ci am yaraange doo ci fayante. Bu ci indi laa mu xas ci nan jee. Wa illaa bu fekkee xamuñ ca jubloom nag lu tax mu fat ko fatara dul, maanaam moom daal doon na fat Alalam fataale na ci asaka ja, gisuñu firnde na ju tax mu fat ko, xamuñu daal bëggoon koo xaare ba gis ku ko jox la wala xamuñu daal yéeneem. Moom na waxal na boppam ne moom bëggoon ko aar a tax, waaye ñun daal wax di Yàlla gis nañ ne ñi ko yittewoo ngi fi te mënoon na koo joxe, waaye moom teewul la wax ci aw làmmiñam mooy da ko bëggoon a aar, ko bëggoon a sàmm rek ba mu koy joxe. Su boobaa ndax dees na dëggal ay waxam wala deesul dëggal ay waxam, foofu moo am taradut. Moom lay wax naa wa in lam yudxilhu mufarritan wala muhassinan, maanaam la mu fat te muy asaka mëneesuta, maanaam mëneesuta wax ne càggan da caa sàggan rek, waaye moom bi an lam yu'lam qasduhu fi idxaalihi baytahu, mooy xamuñu daal lu tax mu fat ko ci néegam. Waddaha qasda tahsinihi, waaye nag mu woote ne moom bëggoon koo sàmm rek ba joxe ko moo doon yéeneem. Kon ndax daañu dëggal loolu mu wax bañ ko ko fayloo wala duñ ko dëggal dañ koy fayloo, mooy fa fi tasdiqihi fi daxwaaw li anna tahsina huwa alxaalibu wa li annahu laa yu'lamu illa minhu wa xadamihi li anna al asla baqaau damaani taradud. Am nañu ne ko yóbbu ne ko wax nga dëgg, ndax yéene moom rek moo ko mën a xam, lam ca naran ñu gis ñu firnde moom dong moo ko mën a wax ñu xam ko. Tey li ci ëpp kuy fat moom dangaa bëgg aar, moo tax daal kon say boo ñu nangu lu mu wax. Wa uxisat jàppeef na asaka min tarikatil mayiti ci mbëteefal néew ba, mooy la néew ba bàyyi ñu ko ci jël. Maanaam koo xam ne dafa faatu fekk asaka war ko te alal jaa ngi fi, kon nañ ci génne asaka. Waaye loolu daa am ay leeral yoo xam ne bu demee ja baabul wasiyati buntum ndénkaane ba sori ca jusu ñaareel ba ca la koy waxee. Fii da ko fee gàttal rek, waaye foofu la koy leerale. Dañuy jëlee asaka ji ci bala ñoo miraas ka faatu. Wa karhan dañ ko jël ci forcé, wa in bi xitaalin ak donte ci xeex la. Koo xam ne moom yor na alal ju asaka war mu bañ koo génne, dañ koy nangu ci doole, donte dañuy xeex ak moom sax dañ koy nangu ci xeex ak moom. Walakin laa yuqsadu qatluhu, duñ ko jubloo rey, bal taxliisu zakati minhu, fa in qatala ahadan uqtussa minhu wa in qatalahu ahadun fa hadarun. Maanaam dañuy nangu asaka ji ci doole, fekk duñ ko jubloo rey nag, waaye buñ ko ci reyee itam mooy ñàkk bakkanam. Moom nag bu ci reyee kenn faaw ñu fayu ci moom, rey ko nam rey kooko. Wa uddiba te yareef ko, waaye nañ daa waroon lëgën mu ne aw uddiba wala yareef ko, mooy bu fekkee xeex nañu moom door koo nangu, kon xeex ba doy na yar. Waaye bu fekkee dafa ñëkk gàntu jotuñu xeex ak moom mu doorul ba ci ku nangu, kooku nañ ko yar moom boole ci, nañ ko yar ndax bu ëllëgee buñ ko laajee asaka mu joxe ko te bañ a jiital ngànt. Kon yar bi xeex bi mën nañoo bañ a maase, mën nañoo bañ a ànd. Ñu xasee xeex ak moom doy na yar, bu fekkee xeexuñu moom nag kon gannaaw ba ñu yar ko. Waddu fi xat ji ñeef na asaka lil imaami ñeel ilimaan ba alxadli bay aji maandu, wa in xëy nan ak doon tekkee la. Maanaam ilimaan ji maandu moom bu fi nekkee moom ngay jox asaka ji, doonte wursu xaalis la yomba sàkkal pexe it du tee nanga ko jox moom. Bu la ko laajee nga ne ko joxe woon naa ko, dañuy jàpp ne joxe woo, ndax moom moom ko war a jox. Mooy fa in talabaha alxadlu faddaxa almaliku ixraajaha fala yusaddaq. Wa amma xayrul xadli fala tudfaxu lahu wa yajibu jaxduha minhu wal harabu biha ma amkana. Fekkee ne kooku ilimaan ju maanduwut la moom bul ko jox ci sa coobare, da nga war a jéem a daw sax loo mën bañ koo jox. Wa in dufixat lahu tawxan lam tujisi, boo ko joxee ci coobare du doy. Wa in xarra ndéem war na xabdun ab jaam bi xurriyatin ci woote ak ngor, fa jinaayatun kon ak tooñ la gumu tooñ xaalal arjax ci la gën a lëng fayum yoonu sa. Maanaam ab jaam bu la nee man gor laa te loru naa ci asaka ba nga jox ko asaka diggante yow moom ab jaam la. Mu ne kon im yoonu sa nee na loolu moom jaam bi daggal loxom nit mbaa mu tur deret nit ñooyam. Sang bi day seet bu ko neexee fay alal ja te jëlub téyub jaamam, bu ko neexee tam mu joxe jaam bi kooko fayoo ko ba xam dana matalam nit. Fa yuxayyaru sayyiduhu fi fidaa'ihi biha.
Wa islaamihi fiha fa yubaahu fiha. Benn mu jot ko jot ab jaam, maanaam fay la jaam ba lekk ci alali asaka, mbaa mu jébbali ko benn yoon ñu jaay ko dugal ci asaka ji. Def rek baax na. Wa zakka asakaal na musaafirun aji tukki maama xaxoo la ànd ak moom wa maa xaaba ak la fàddu. In lam yakun ndem yekkut foofee muxrijun jenn aji génne. Wala daroorata tey leen lor di ko ci gaañ, leen lor di ko ci dal. Dafa wax ne boo tukkee ci béréb yor alal foofa, yor fa nga bàyyi ko itam alal, te fa nga bàyyi ko bàyyiwoo fa ku lay génneel asaka ja. Kon fee nga nekk ci ngay génnee asaka yi li nga yor foofa, far fa génnewaale itam asaka yi la nekk ci réew ma. Ne kuy liggéey bitim réew rek léegi yor na foofu alal, yor bàyyi na fi alal ci réew mi, te ki te bataliwul fii koo fi génneel asaka. Kon la mu yor foofu ci réew moom fa mu nekk fa lay génne asaka yaar yëpp, day génne asaka loola, génnewaale asaka yi li nekk fii. Ci kaw nag nga xam ne du ko doon ngaañ ci moom. Xam nga mën naa am bu fekkee bëgg naa génne asaka ca la mu yor foofa mu daal nekk ngaañ ci, mu daal nekk lu metti ci moom. Su boobaa kon na bàyyi kon ba ñëw door a génne li fii, waaye bu mënee génne yaar yëpp te du metti ci moom moom. Mu lay wax naa fa in ihtaaja lahu axara al ixraaja anhu ila hawdihi li baladihi. Lay doon ngaañ génne asaka la nga yor foofu rek moom, te lii moom nga bàyyi ba ñëw, ba ñëwee dal ko génne.
Faslun yajibu dana saxe bi sunnati ci hadis saaxun saa aw jusuhu wala xaajub saa xanhu walis aji génne ji fadala boo xam ne des na xan xooti yi walis ab dundam wa xooti xiyaalihi ak dundub njabootam. Muurum koor lay wax ne moom mi ngi saxee ci sunna, maanaam yonante bi ci boppam moo ko farataal, moo ko dogal. Fa fil muwatta'i an ibni Umara radiyallahu ta'ala anhuma farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqatal fitri fi ramadana alal muslimina. Xam ne yonante bi moo farataal muurum koor ci ramadaan ci mboolem jullit ñi. Ab tolluwaayam nag mooy saa nattukaay ba léegi am na. Bu fekkee ne ay kilo nga koy def nag mel na ni daal 2 kilo diggu doomu na, ndax am na nattale bu ko ëpp am na bu ko yées, waaye 2 kilo mel na ne bopp bu ne 2 kilo diggu doomu na ca. Léegi nag soo mënee matal lépp bopp bu ne 2 kilo, aleykum salaam, loolu baax na. Bu fekkee ne nag boo nattee doo matal, da ngay njëkk a génne kon léegi da ngay njëkk a génne sa dund ci bis bi. Maanaam boo génnee li nga war a lekk ci bis bi ak sa njaboot daal, di am nga njaboot, la des rek nu mu toll nga génne ko. Loolu moo ci andi aw jus oxoo ji. Gannaaw boo génnee sa dund ci bis bi ak boo amee njaboot sa dund njaboot ba àggal, la des rek nu mu toll nga génne ko. Boo ko génnee sa jaan wàcc, ndegam yow boo nattee doo matal, kon nga génne ko. Moo tax mu ne fadala xan xooti wa xooti xiyaalihi wa in bi tasallufin ak doonte ci leb la. Wax ne ni muurum koor nag bu fekkee ne boo lebee ñu lebal la te yaakaar ngaa mën a fay, kon na nga leb génne ko, ndax fonk nañ ko lool. Moo tax mu ne wa in bi tasallufin. Waxal ndax mi ngi ware bi awwali laylatil xiidi ci njëlbeenu guddi korite gi, aw bi fajrihi wala ci fenku fajaram, xilaafun ñaari wax yu siiw. Daa am ñu wax ne bu jant bi door a so ngir soosee képp ca la ware, ku mu fekk nga bokk ci ñoom war mu war la, waaye ku mu fekk ne bokkoo ca yooyu jamono du la war. Boo toppee jooju wax nag, koo xam ne kii jant bi daa soo ba teg ca diir nga door a judd, kenn du ko génneel, ndax waxtu muy war fekk koon bokk ci waa àdduna. Koo xam ne jant bi daa so ba teg ca diir mu door a faatu moom des na ko génneel, ndax xam nga ne kon jamono ya muy war boo fekk na ko mu bokk ci ñoom war. Ba tey nga ne boo toppee jooju wax, bu jant bi soxee ba teg ca ndiir rek, kuy door a tuub xam ne yéefar la woon ci yooyu jamono day door a tuub rek, gannaaw bu jant bi soxee ba teg ca diir kooku du ko war, ndax ba muy war boobu bokkutoon ci jullit ñi. Ba tey koo xam ne jaam la, Ci yooyu jamono ba jant bay sox bañ teg ces ngir mu door a gore, ba tey kooku du ko war ci yooyu jamono, ndax ba muy war boobu fekk koon mbokk ci gor yi. Am na ñu wax ne fenku fajar la. Xam nga nag bu fekkee ne léegi dangaa topp fenku fajar gi, kon ñi ma weesu ñëpp dana leen, kon ñi ma weesu ñëpp ki juddu kon dana ko war. Xam nga ne nga juddu gannaaw ba jant ba fenk, gannaaw ba jant ba soyee, far dund ba fekki fajar, kon xam nga ne kon dana ko war. Ka nga xam ne moo gore gannaaw ba jant ba soyee it, xam nga ne kon bu fekkee fenku fajar dina ko war, ndax jamono yi war mooy fenku fajar te fekk na ko gore. Kon ñaari wax yi topp gi dana am wuute, waaye daa mel ni wax ji gën a woon mooy jim njëkk a wax, mooy bi jant bi soyee. Bi jant ba soxee daal bañ teg ces niir diggante soosu képp la war, du jàll. Jant bi so ñu teg ces ndiir rek, diggante boobu la war. Ku fekk ci waa àdduna rek te nga di gor di jullit rek mu war la. Koo xam ne yooyu jamono nag fekkulay gor mbaa fekkulay jullit mbaa fekk bokkul ci waa àdduna, kon kooka mu wàcc ko. Fi ñu koy génnee min axlabil xooti ci gën jaa noti dund ba, min muhasharin ci lu ñuy asakaale ak fukkeel, aw aqisin wala formaas xayri xalasin lu dul xalas. Nee na muurum koor dañoo tànn maanaam yoo xam ne ci lañ ko war a génne. Yooyu nag moo juróom-ñeent yi: alxamhu, alshairu, alsultu, alzuratu, al urzu, al duxnu, al tamru, al zabibu. Yooyu mooy yiñ tànn ñu war ci génne muurum koor. Wala fromage, dañ koy wax aqit fromage, waaye mooy meewum pëndax, maanaam soow mu def ak wal, meewum sunguf rek, moom itam des na ko ci génne. Moom nag génne na ci xalas, waaye am nañu ne bu fekkee ne xalas moom la ñuy dundee ñoom ñooñu itam say boo ñu génne ko ca, te defe naa loolu war naa jaadu, ndax pepp mu yamaay la nee nañu, waaye ndegam ñooñu moom la ñuy dundee, kon bu ñu ko ci génnee seen jaan war a wàcc. Illaa an yuqtaata ndare bu dee fa dunde xayruhu lu bokkut ak muhashar, maanaam dañoo wax ne bu fekkee foofa dañ koy dunde lu bokkut ak yi nga wax léegi, mën nañu dunde yàpp mbaa ñu dunde soow mbaa ñu dunde ci xeeti sëb yi. Mu lay wax naa kon fa tuxraju min axlabihi in taxaddada aw mimman farada in lam yujad shay'un min at-tis'ati wa illa taxayyana al ixraaju minhu. Ñoom niñ bëgg a waxee mooy li fee juróom-ñeent ya mi ngi am, doonte dunduñ ko waaye am na fa rek, boo waaxoo gis ko mën ko wut, kon juróom-ñeent ya ci ngay sañ a génne muurum koor. Doonte ñu ngay dunde ca foofa yàpp kese mbaa sëbu kese, waaye juróom-ñeent ya ñu la waxal léegi am na fa rek, boo waaxoo mën ko wut rek, kon ñoom dañu wane ne ci loola nga koy génne. Bu fekkee kenn juróom-ñeent yi amul nag, la fa sës te am fa dañ koy dunde muy giiru sëb, xeetu sëb mbaa muy soow, kon ñu seet lañ fa ëpp dunde ci yooyu ñu génne ko ca. Waaw, waaye li fekk juróom-ñeent mi ngi am moom ci jooju wax, buñ ko dunde wuti du tee ci nga koy génne, waaye doo ko génne ci lañuy dunde. Loolu xaalahu alxataab wa tabixahu jamaahatun min ash-shaarihina wa raddahu arramaahi bi anna xibaaratal mudawwana wal laxami wabnu Rushd wabnu Xarafa anna xayra tisxati ida kaana xaaliban laa yuxraju minhu wa in infarada bil iqtiyaati nag ajasa al ixraaju minhu wala wujida shay'un minha. Ñii ma lim léegi dañoo wax ne ñoom juróom-ñeent ya bu fekkee am na fa waaye taxul ñu dunde ko, leneen la ñuy dunde, kon loolee ñu dunde te bokkut ak juróom-ñeent yi boo ci génnee mu baax. Xam nga ñee dañ ne woon li fekk juróom-ñeent yi mi ngi am dara ci ñoom rek, bu leen kenn dunde wutit ñoom ngi génne mbaa du baax. Ñee nag ne moom ndegam yi am na waaye teew leneen la ñuy dunde, yii kenn dundewu leen, kon loolee ñu dunde moom dong boo ci génnee mu baax. Loolu nag moo xaw a dëppoonteeg waxi taarifkat bi illa an yuqtaata xayruhu. Waxal kulli muslimin ak walis bépp jullit yemoonu xoo bopp dana yenu ab dundam, bopp dana gàddu ab dundam bi xaraabatin ci sababu jegeñaale aw sawjiyatin wala ak dencante.
Aw sawjiyatin wala ak dencante.
Daa wax ne muurum koor danga ko war a génneel sa bopp, génneel ko képp koo xam ne yaa ko war a dundal ci yoon. Mën naa am ci jege ñaali waral ko, niki sa doom ju góor, sa doom ju jigéen, sa doom ju góor ba keroog muy doon magum jëmm mën a wéy boppam te dara dalu ko, niki laago, ak sa doom bu jigéen ba keroog nga koy may jëkkër ba jébbal ko ko, ak sa soxna doon te woomal na it moom yaa ko war a génneel, ak sax sa ndey ak sa baay bu fekkee yow da ngaa am te ñoom ñu ñàkk, yàlla war a dundal, kon ba tey yàlla war a génneel muurum koor.
Wa in li abin ak doonte ñeel baay la, ne doonte sa soxnas baay la, waxuñu sa soxnas bopp jëlal nañ ko, waaye doonte sa soxnas baay la it, waaye yaay dundal baay bi, kon yaa war a génne waale muurum koor soxnaam.
Nga dolli ci waxaadimiha ak jaamub sa soxna mbaa sa soxnas baay. Waaw, maanaam sa soxna bu amee ab jaam wala sa soxnas baay, suñu waxal ne ndegam yaay dundal sa baay, soxnaam soosu yaa ko war a génneel muurum koor. Kon ba tey soxna sa baay soosee bu amee ab jaam, ba tey jaamam boobu yaa ko war a génneel muurum koor. Waaye nag waxuñu mbindaan, bu dee mbindaan nga xam day liggéey ñu koy fay rek, waaw kooku moom moo xam sa soxnaa ko yore, moo xam sa baay la, ñoo ci yemoo, du tax nga war ko génneel muurum koor, ndegam mbindaan la rek muy liggéey ñu koy fay, day fekk muy jaam dëgg-dëgg.
Aw riqin wala ci njaam, maanaam war nga wala nga di ko dundal ci sababu njaam la bëgg a wax. Daa waxan léegi bi xaraabatin aw sawjiyatin, mu dellu ci nag ne bu fekkee la tax nga di ko dundal ci yoon mooy doon gum doon sab jaam it, ba tey kon war nga koo génneel muurum koor. Wala mu kaataban doonte ku ñuy jotoon teel la, doonte jaam boo tàmbalee laaj alal mu la koy tàmbalee jox ngir gore yi la, du tee bu muurum koor jotee nga génneel ko ko, ndax bis bu tëree ci lim li nga koy laaj day soppiku sab jaam nam ko doone woon.
Wa maxasuuban ak jaam bu ñu nangu ci doole, wa aabixan ak aji daw rujjee kook yaakaareef na ak dellu seem. Nee na bu nangoo sab jaam ci doole mbaa sab jaam daw dem, waaye comme ci mën doon yaakaar nga ne dana ñëwaat ci yow, su boobaa ba tey yaa ko war a génneel muurum koor. Bu fekkee amoo ci yaakaar nag kon muurum koor mu wàcc na la.
Wa mabihan ak jaam bu ñu jaay bi mu waa daxatin ci ak tërtërloonte, maanaam boo dee jaay jaam bu jigéen boo xam ne da ngeen koy teg fa koo xam ne doyloo ngeen ko, laablu ko ba xam amu naam amut, yow miy jaay ak ka nga koy jaay da ngeen a juboo ci teg ko fa koo xam ne doyloo ngeen ko, wóolu ngeen ko, bañ laablu ko ba xam am na wala amut, kon xam nga njaay mi jaragut. Kooku nag kon yow mi moom jaam bi ci yooyu jamono xamuñu am na xamuñu amut, ñu ngi koy wóorlu rek te sotteegut, njëg gi dowagut, kon yow yaa ko war a génneel murum koor. Aw xiyaarin wala ñu koy jaay njaayum xiyaar, sooy jaay nit ab jaam boo xam ne ni njaay mi dowagut, ki ngay jaay da ngeen a juboo ci li fekk suba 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 ci ëllëg mbaa ñaari fan yooyu ngir mu diisoo ci ak baayam, kon njaay moomu dowagut, yooyu jamono kon bu fi murum koor jotee yaa ko war a génne yow jaaykat bi, ndax ba léegi génnagul sa moomeel, jëndkat bi moomagut bu wér. Wa muxdaman ak ku ñu liggéeyal ak ku ñu mayeb liggéeyam, maanaam bu fekkee ne nga am ab jaam mayeb liggéeyam ne ko ne nit may naa la sama jaam bii mu liggéeyal la sa diirub dund, wala may naa la ko mu liggéeyal la ñaari at mbaa ñett, yooyu jamono yaa war a génne murum kooram, ndax ba tey yaa moom jaam bi, ndax mayoo ko ab liggéeyam nga may, waaye moom ci bopp mayoo ko.
Ab jaam bu fekkee dangaa maye ab liggéeyam ne ko demal liggéeyali diw, waaye nag mayoo jëmm ja, kon dane woon yow yaa war a génne muurum kooram. Mu tekki nag illaa li hurriyatin dara day dellu ci ak ngor, maanaam boo ne ko demal liggéeyal diw diir sàngam ba diir sàngam, bu loolu jeexee nag goreel naa la, mooy axdamtuka fulaanan muddata kaza wa ba'daha fa anta xurrun. Waaw, su boobaa kon fa xalaa muxdamihi, kon muurum kooram war na kañu may ab liggéeyam. Waaw, maanaam diir boobee nga xam ne ci la war a liggéeyal kooko, bu jeexee mu gore, kon kookee ñu may liggéey ba yooyu jamono moo war di génne muurum kooram. Wal mushtaraku jaam bu ñu bokkaale, wal mubaxadu ak jaam bu ñu goreel lennam, bi qadril milki nekk na ci kem moomeel ga.
Maanaam jaam boo xam ne ñaara ko bokk mbaa lu ko ëpp, Dañuy seet muurum kooram mi war a toll, kenn ku ne la nga ci am nga génne ci lu toll noonu. Su fekkee ne ñaar a ko bokk te ñooyam ku ne moom genn wàll, kon ku ne lay defu kilo, ku ne kilo lay joxe, ñu ko boolee ñu 2 kilo muy muurum koorum jaam bi. Su fekkee ku defoon jaam bi ñeenti xaaj, kenn da cee moomub kaar, kenn moom cib kaar, kenn moom genn wàll gi ca des, kon ki moom genn wàll gi mooy joxe kilo ci muurum kooram. Ñaar ñi nga xam ne ñoo moom ku ne ab kaar, ko defee ñoom ñu séddoo kilo ba ca des, ku ne joxe ab liibar. Kon noonu ku ñu lenneel mooy koo xam ne lennam day gor, lennam di jaam. Ka moom lennam loolee day seet lenn la rek lu mu ca tollool, bu dee genn wàll ga kon war naa joxe ab kilo, moom moom genn wàll ga. Bu fekkee ne ak ceeram la moom ko def ñetti xaaj, kon ku def 2 kilo ñetti xaaj mu war a génne benn muurum koor. Jaam boo xam daal yaa moom lenn la, lennam di gor, lu toll nga ci moom rek dañuy seet ci muurum koor nga génne lu toll moom. Wala shay bi dara nag xalal xam di muy war jaam ba, maanaam jaam bi ci boppam genn wàllam nga gore.